Wax dëgg Yàlla, comme li nga wax sànq, man fii rek laa mosee gis kuy weddi boppam. Lu ne def nañ ko fi nag, mais yéen a wax réew mi doxul, waa ji ñëw confirmer loolu, ngeen koy weddi. Mais ñii, man xaw ma yan genre façon xeetu doomu aadama lañ. Yow yaa taxaw wax àdduna bi yëpp, yuuxu fépp, ay dette cachée, ay ruine, ay matt mu tooy, nu ne définir ngeen ko ñàkk doxul réew mi.
Gaal gi daa Gaal gi daa bënn.
Waaw, léegi waa ji ñëw ne leen selon yéen li ngeen wax ak ni réew mi toll, mais seen note faw ñu wàcce ko parce que doxut, réew mi doxut. Léegi loolu ngeen génn ne waa ji.
Ñu ne ko dajale nañ 450 milliards ci sous-région bi.
Ba pare ñu xëy def ko, gars yi bind ko Europe ne diaspora bon la quoi.
Diaspora
Dem mooy def ci ngoon gi ak émission un ancien parlementaire, benn vieux mu topp ci diaspora bon bi rek, diaspora bon mu bàyyi ba mu wax.
Mais ak kañ ñoo mën a manipuler.
Ma ne ko mais père, mu ne ma waaw, ma ne ko mais lii du diaspora bon. Mu ne ma non, toi aussi bul wax loolu. Ma ne ko liiral communiqué ko
Génneel ma.
Mais
ministre des
Voilà.
rien que l'entête communauté gouvernementale bi.
finances
Bi c'est clair.
Oui.
Non non, xam déedéet,
Appel public à l'épargne la de.
Oui.
Oui, régional tegal la ci.
xam nga ñan la?
Waaw.
Dafa am benn groupe boo xamante ne ñoom nee nañ dañoo créer benn groupe boo xamante ni pour soutenir l'action du gouvernement dans la communication digitale. Ñoom ñoo def diaspora bon bi, gars yëpp partagé ko nag.
Non, man fii laa toog ne leen diaspora bon bi dañuy xëy rek génne chiffre pour wane ne Ousmane dafa garaaw. Waxoon naa leen ko. C'est-à-dire pour wane ne Ousmane ba léegi moo téye diaspora bi, gars yi dañ ko gëm ba léegi. Bi mu leen waxee rek def ne diaspora bon bi ci ay plateforme la jaar no wan leen ñu plateforme yi lu mu joxe.
Waaw.
Diaspora bon bi li fa nekk nii laa la wax nii.
Waaw.
Yóbbuwul na fi jéey mi marché.
Looy wax nii?
Nañ ñu ko wan leen ñu ko.
Te ñun dañoo bëgg a doon añi de.
Man dama leen défier, wan leen ñu plateforme bi li fa jot a nekk.
Dañoo bëgg na fi dem marché.
Waaw, dañoo bëggoon añi bëgg mu dem marché.
Na fi mii boo ko joxee demu ci marché. Na fi day jàdd fii
Est-ce
Kon gars yi cotisé wuñ.
jënd singom ci grande surface bi nekk fii. Ay singomam yi muy bu lekkee yi muy digérer rek, boo otul 4 dërëm lay génnee wecc.
Ma ne gars yi cotisé wuñ.
Carburant am ñëwagul bi muy taal pour dem fële Sandaga.
Kon kees gi amagul dara.
Diaspora bond ji laa la wax nii kenn dugalu ci, mais nit ñi de école buy tijji bii, réew bu daan dox normal normal, dama lay wax, maa lay jàngatal phase bi.
Aïcha, rapidement am.
Sénégal économiquement man dama koo yàgg a jàngat. Bu lépp di dox normal laa lay wax de, li ma lay waajo, bu lépp di dox normal, korité da lay mbéj, Tabaski talaata la ngay waaj a xëm, gàmmook màggal ñëw rëkk la nga xëm. Gis nga booy ximaliku di yem ci ouverture des classes fi ngay noyyee feetu Noël ñëw. Normal, dëkk bu normal Sénégal bu daan traversé lii février la nit ñi am xaalis. Léegi nag imaginer dëkk boo xamante ne nii ñooñu Moustapha Diakhaté tuddee guñaafiye ñoo ko jiite, mu nekk en ruine, matt mi tooy mënoo taal. Ba pare li ci gën a dolli nga nekk quatrième sous-sol, ñu yóbbu ko ba huitième, Moody's huitième la ko wàcce.
Li koy ma ngay 13e léegi.
Léegi waxuma la février, mais yow 2029 sàllaaw ci ngay am xaalis. Li ma leen waxoon fii, nit ñi di nga leen romb ñuy lekk seen baaraam, ngeen yaakaar ne Rico la ñuy màcc, fekk dañoo xiif.
Feuz.
Waaw Nafi, xam nga
Courant bu coupé bi accéléré gul de, mu ngi waaj a ñëw, bu leen ko fàtte.
xam nga
Sébikotane semaine bee passé yëpp eau potable amu fa, te ndox mi fa lay jógee, benn centrale bi mu ngi foofu bii may Ndakaaru ndox mu ngi fa. Ñun semaine bi yëpp passé Sébikotane eau potable mënuñu ko am, ndox mi day xonq cur. Boo ko gisee bisaab bu weex, boo defaree bisaab bu weex ba pare moom nga koy teg.
Xam nga Nafi, la confiance ne se restaure pas par des discours, mais par des actes clairs de gouvernance, de la discipline. Gis nga discipline boobu dafa am solo ci suñu gouvernants yi. Il faut ñu xam ne discipline dafa bokk ci lii tax ñu noter réew mi. Même dans une école sax, élèves yi dañ leen di noter ci seen discipline, dafa am solo. Donc par la discipline, waaye tamit par une sincérité budgétaire, c'est très important. Trois yi ma lim nii. Mais gis nga wax ji, gis nga Barth li mu wax nii du lenn lu dul wax leen ne wax ji moo ëpp acte yi ci réew mi. Wax ji ci boppam moo bari ci réew mi. Ku ci nekk de ton côté lañ la dénk dara doxul. Rien ne marche dans ce pays, même pas un amul pas boo seq ci yow li nga xamante ne loolu lañ la dénk ba pare wax ji bari.
Même nous, il y a pas longtemps on parlait ñu ngi doon wax ne éducation bi rek moo seqi tànk, mais G7 le 15 ak le 16 lii ñuy waajal.
C'est ça le problème du Sénégal. Loolu rek la Barthélémy Dias wax. Décrété nañ ko ba pare.
C'est déjà.
Te bu ñu paree foofu dañuy defaat beneen, am na beneen bu ñuy defaat parce que ñoom octobre rouge la ñu woote. Xam nga keroog nee naa leen fii ubbi tey grève tey laa nemmeeku ci réew mi. Et loolu moo am effectivement. Il faut que ñu wàññi bla bla bi tuuti, ñu liggéey. Xam nga ku ci nekk dañoo jël benn secteur dénk la ko. Ku ci nekk dafa am loo xam ne moom la ñu yëkkati jox la ko. Ngeen waxoon askanu Sénégal ne yéen a gën ci réew mi. Mais tey boo gisee ci seen biir rek, waxuma sax ñi nga xamante ne dañ leen di opposé wala dara, mais ñoom ci seen biir rek ñooy opposé wante ci seen biir. Parce que ku ci def lu baax ka ca des contre na la gor say tànk. Ñoom sentiruñu li nga xam ne loolu la ñu nekk di def, mais loolee loolu moo am.
Da ngay nemmeeku li nga xamante ne moo nekk ci biir. En fait, gisoo discipline bi carrément ci biir benn. Ba pare waxante yu sew yi bari na ci biir, te liggéey amul, liggéey amul. Port baa ngi nii, dara doxu fi. Yeneen secteurs yi même, xoolal, jóge nañ ci bourse de sécurité familiale, tëj ko rajax, kenn gisatul dara. Léegi même les retraités, seen pension sax gisuñu ko. Démb gis naa paa bi mu ne Bamba julli woon géej moo julli ci raay bi, ndax Bamba ba mu jullee géej da doon bañ, waaye moom itam day julli ci raay bi ndax day bañ. Nee na Sonko demoon ba Thiès, ki topp ci Jomaay moo dem ba Thiès ne leen nguur warut a seetaan ay retraités am ñuy torox di sonn, ndax seeni pension dafa war a ñëw à temps. Paa bi nee na nga jox leen seen pension yi, yaa leen ko waxoon. Ak yeneen ak yeneen. Barthélémy Dias, boo liiree texam bi yëpp, li mu ci wax yëpp dafa leer naññ naññ naññ. Nee na nañu bàyyi wax ji, nee na nañu jublu ci liggéey bi, les priorités de l'heure, les urgences de l'heure. Loolu chaque jour dama koy wax, nañu jublu ci les urgences de l'heure. Wax ji ak werante geeg defante geeg tëjante gi, loolu feesalul biiru askanu Sénégal. Xam nga lan mooy feesal biiru askanu Sénégal? Ñoom qu'ils se mettent au travail. Dañ leen a yónni, yàkkamti leen. Li ñu yor moomuñu ko, dañ leen ko dénk.
Aïcha, c'est en tout cas le texte de Barthélémy Dias wala son poste, ñu ngi koy waxtaanee bu baax a baax a baax, parce que kenn niyewul ni am na ci yu bari yoo xamante ne nii ci boobule texte lu ñu mënul teggi la amet, Aïcha.
Non, xam nga tey jii nii sànq foofa na li mu wax ci bas de texte bi, loolu la résumé. Mooy que nit ñi ñu ngi bëgg a dee wax xiif, nit ñi sonn.
Dund gi cher.
Dund gi cher. C'est-à-dire yow nga tal dem stade dema massawu ñooñu, c'est-à-dire moom la tënk moom ci texam bi. Et ñun ñëpp mënuñu maase juumandoo. Il faut que à un moment donné, man li ma leen yàgg di wax, boo nekkee njiit, ñi lay dimbali mooy ñi lay wax xoolal fi manquement am, xoolal fi trou am, et di la wax dëgg. Li daaneel nguur yu baree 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 bari, te boo leen ko laajoon ñi fi jotoon a jaar ñu wax la ko, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, le président Macky Sall, ñoom ñëpp la même chose lañ lay wax. Dañ lay wax ne il n'était pas bien informé parce que entourage bi waxuñu leen woon li xew. Maintenant ñun ñi leen di wax li xew, au lieu ñu tenir en compte suñuy wax, ñun lañ jàppee ñoom la seen entourage bi di jël naan leen ñii dañ laa bañ, bu leen déglu. Te il faut que ñu déglu nit ñi pour que ñu xam réellement ce qui se passe actuellement. Les gens souffrent, ñi far ci ñoom comme ñi farul ci ñoom, à part ñuy nguuru ñëpp, bépp sénégalais boo xamante ne ni nguuruwul actuellement mu ngi souffrir, te souffrance boobu ñoom ñoo yore la clé de la solution pour dimbali sénégalais yi ci seen i jafe-jafe ak tolof tolof yi ñu nekk. Maintenant année scolaire bii ñu nekk nii rek, déjà ni tali bi mel, carburant bi boobu ba léegi sous région bi ñëpp wàññi nañ, ñun wàññiwuñu, embouteillage war cee dolleeku, joxe paas xale yi, jox leen ndékkee, jox leen goûter, ça dalaat ci kaw góorgóorlu yi. Situation réew mi day gën a metti, te ñoom nag ñoom ñoo yore clé solution bi. Yor nañ pétrole, yor gaz, loolu la ñu waxoon, non? Mën nañ cee def.
En tout cas, je pense que solutionné nañu 109 familles de Balou sur 201 ménages, daal dinañ leen di reloger temporairement dans des établissements scolaires ci commune département bu Bakel. Ñoom nag rejoindre nañ seen ay domicile.